Moo tax lii nga gis nga xam ne mooy xew ci diggante Israël ak Palestine ba tey, bul foog ne dafa bàyyi, bàyyeeguñ ba léegi, ndax yahud, mboolem lu Yàlla bind, yahud moo ci gën a bon. Mboolem musiba Yàlla won na leen ko, waaye terewut saa buñ génnee ci musiba wa rek delluwaat ci lañ nekkoon. Moo tax ñi gën a yées ci kaw suuf ci mbindeef Yàlla yi mooy yahud, ndax ñooy ñi gën a bañ jullit ci kaw suuf. Moom nga dégg Alquran naan: la tajidanna ashadda nnaasi adaawatan lillazina amanu al yahud. Ñi nga xam ne ñoo gën a bañ jullit ci kaw suuf, nga xam ne bëgguñ koo gis, ñooñu mooy yahud yi nekkoon bani Israil. Ba tey ñuy continuer di faat waa Gaza. Kon loola gis nga ba léegi mu ngi am. Li ko waral mooy jullit ñi seen kóllëre gi ñu fasante woon dañ koo firi. Jullit buy xeex ak moroom jullit nga war koo dimbalee, daal di ko seetaan. Te ku ne xam ne ne jullit ñi niñ toll ci àdduna bi, su fekkoon ne nekkuñ di seetaan lay am ne du mën a am. Waaye gis nga ne bi nga xamee ne Iran dal nañ seen kaw, ñoom waa Israël, yàggul dara nga gis Américain ñoom it génn di jàppale seen mbokk yooyu nga xam ne duñ ay jullit. Léegi nag kon jullit ñi ñoo wanante gannaaw, su ko defee yéeféer yi joxante loxo, moo tax luñ song rek daan leen. Loolu li ko waral mooy firi kóllëre gi ñu firi kóllëre suñ diggante suñ mbokkam jullit, lu ko dal ñu toog seetaan, moo waral li am. Waaye xam nga ne jullit ñi toll ci àdduna bi, su fekkoon ñëpp a jóg dugal seen loxo, dugal seen doole, lay am ne du mën a am. Kon loolu li ko waral mooy firi kóllëre. Moom la Abdullah ibn Abbas waxoon, mu ne saa yu ngeen demee ba firi kóllëre, kenn sàmmatul kóllëre, li Yàlla njëkk a def mooy yebal ay noon yi dal seen kaw di leen fàtt, du ngeen ci mën dara.